Jëf mbokk yi, dellusiwaat nan ci ñaareelu partie bi. Xam ngeen ci édition spéciale bi ñu ngi ak professeur Babacar Mboup, bokk ci ñi jiite Sàmm Jikko Yi. Sëñ Babacar, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di delloo ziar, sëñ Cheikh.
Di la jaale kenn ci yow, mooy imam Alioune Badara Ndao.
Sigil sa wàll, ñoo ngi leen koy jaale yéen tamit. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañu bàyyi ko, waaye ci moom la ñuy dellu. Loolu sikk amu ci. Ba ñu amul, Yàlla moo ñu amal. Bi ñu amee, moo ñuy dundal, di ñu wërsëgal. Moo ñuy rey, di ñu dekkal, di ñu jëme itam fa coobareem jëm. Dogal boobu nag agsi na tey jii ci kenn koo xam ne si kenn la woon ci réew mi. Bokk ci jàmbaar ak keno yi lislaam yi. Di woon keno ci diine ji, waaye di keno yi tamit ci réew mi. Ci réew mi. Kon dafa mel ni Sénégal gépp ko ñàkk. L'islam bi yépp ko ñàkk yi tamit. Kon ñoo ngi koy jaale mbooleem njabootam. Di ko jaal waa Daarul Arqam. Di ko jaale yi tamit mbooleem kilifa diine yi. Di ko jaal mbooleem amir association islamique ak mbooleem jullit yi Sénégal yëpp. Di leen ko jaale yi tamit, di ko jaal mbooleem waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Dëgg Yàlla. Kenn la woon, ndax xam nga Alioune, imam Alioune Badara Ndao, moom moo doon coordonnateur bu département bu Kaolack Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaye tamit ñeenti région yi nekk foofu, muy région de Diourbel, région de Kaolack, région de Kaffrine ak région de Fatick. Moom moo ko yoroon tamit, moo ko doon coordonné. Kon xam ngeen ni ñàkk nañu kenn bu rëy ci loo xam ne benn Sénégalais du ko nattable, ñëpp xam taxawaayam ak ni mu taxawee woon ci réew mi ak ci diine ci. Ñoo ngi leen koy jaale yéen i tamit.
Sëñ Babacar, ni nga ko waxee léegi dafa am solo lool, ndax yow yaa jiite Ànd Sàmm Jikko Yi. Te jamono bi imaam Alioune Badara Ndao dëddoo àdduna, di jamono boo xam ne damay wax ne lu difficile la ci ñëpp, ndax gis ngeen ni jikko yi xaw a doy waar ci jamono yi, ngeen di ci am taxawaay bu rafet waxtu wu ne, di ci seen yitte, mu jaral leen lu ci ne pour nit ñi dellu ci njub, dellu ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nekkoon koo xam ne buy wax ci international ak xew-xew ya fay xew, dafay yéeme lool ci yow mi koy dégg. Yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak moom liggéey bi, ban taxawaay ngeen am ci jamono bi bi ngeen yégee ne dëdd na àdduna?
Waaw, xanaa li njëkk rek mooy d'abord xam ni dogalu borom bi la, ñu sant ci borom bi. Xam ni ñun ñi tamit waxtu rek dañuy xaar. Xam nga mbir mi dafa bari lu ci daje loo xam dafa mate sant Yàlla. Mooy Imam Ndao dafa xamoon li tax mu ñëw ci kaw suuf si. Waaye xamoon na li ko fi bàyyi itam. Ba loola ca la nekk. Imam, xam nga ni boo seetloo tuuma yi ñu yëkkati woon teg ko ci kawam ci jamono, ak niñ ko ci sonole ak fi ñu ko jaarale, mel ni kuy yàq deram ko, maanaam lu ne ñu jël ko baat bu ñaaw bu ne teg ko ci kaw. Imaam terewul mu siggi taxaw fi mu taxaw. Yooyu yëpp àdduna sépp maase xam ne loolu lépp ay waxi kese rek la woon.
Ndeysaan.
Mu dund ko ak dignité. Waaye dafa am lu am solo lu mu daan wax. Mooy képp koo xam ne si yaa ngi liggéeyal dëgg, yaa ngi liggéeyal Yàlla ci jamono ju lëndëm ji, nga xam ni am po ay caaxaan ak i tappale bare na. Képp koo xam ne yaa ngi ko ciy def te seenu wata dara lu la dal, loolu moom jaaxal na ko. Ba tax na moom xamoon na ni dara mën na ko cee fekk. Dara mënoon na ko cee fekk. Moo tax ñu it bokk ci loolu. Sant Yàlla, wax dëgg Yàlla. Imaam, Yàlla bu ko cet jiitu fa mu jëm. Imaam Ndaw, Yàlla bu ko cet jiitu, Yàlla na borom bi barkeel li mu doon def lépp te nangul ko. Barkeel daara ja, barkeel yi tamit njabootam, barkeel li mu ci bàyyi lépp te mot ko yeggale ko. Sëñ Cheikh, ñàkk nañ ko rëy. Ñàkk nañ kenn bu rëy.
Ndeysaan.
Ci diine.
Ndeysaan.
Xaw ma ndax nit ñi conscient nañ seen déet, waaye ñàkk nañ kenn bu rëy rëy ci diine.
Ndeysaan.
Imam Alioune Badara Ndao, man daanaka sañ na maa wax ne xaw ma ku mel ne moom.
Ndeysaan, ci mbaax ak jikko ju baax, ndeysaan.
Sañ na maa wax loolu.
Ndeysaan.
Imam Alioune Badara Ndao, sëñ Cheikh, ma nekk la gis nga 2014, 2013, 2014 bi ñuy def tournée nationale pour laïcité.
Di def pétition pour jël laïcité ci réew mi. Gis nga état bu Kaolack bi ñu koy def. Xam nga ni Imaam Ndaw day wax dëgg Yàlla am na lu mu def ndax mi ngi yor daara di jàngale.
Dëgg la.
Xam nga ni amul jot de.
Dëgg la.
Booba mi ngi yor benn Mercedes bawol bawol nii.
Ndeysaan.
Bu xaw a sagare sax.
Ndeysaan.
Waaye gis nga état bu Kaolack bépp fekk boobu man yoruma oto, Imaam Ndaw bu ma xëyee moo may jël si fi ma daloon. Moo may doxal samay course ba 22 heures ci guddi.
C'est
Yóbbuwaat ma fi ma nekkoon soog a dellu ca këram moom.
Allahu akbar.
Durant étape li ma nekk Kaolack lépp, imam moo nekkoon sama chauffeur, moo may jël si ci otom, mooy dox samay course ba ma noppi mu soog ma déposé.
Ndeysaan.
Kooku kon ma ni la ku mel ni moom xamee su ko. Ba bariwul ay kemam. Imam du gàttañ lu dara lu jëm ci lu baax wala lu jëm ci lislam.
Ndeysaan.
Gàttañ lu wu.
Ndeysaan.
Fi mu ne bu ñu daan woote fi ànd sàmm jikko yi ci manifestation yi ne donte conférence de presse la, ay car lay duyee Kaolack ñëw.
C'est
Xoolal ma ku mel noonu la ñàkk. Nga xam ne dafa conscient woon ci enjeu yi, conscient ci fi jamono toll ak li l'islam soxla. Kooku mooy imam Alioune Badara Ndao.
Sëñ Babacar, doguma la, mais li ma gën a yéem ci moom, tuuma yin gàlloon ci moom, bi muy génnee da nga yëg ne ku gëm Yàllaa ngi nii, ku am fita ngi nii, koo xam ne l'islam jaral na ko bakkanam.
Dëgg la.
Ndax fa mu tegoon tànkam ba mu nekkee ci nattu ba mu génne teggiwu ko.
Teggiwu ko.
Teggiwu ko. Man loolu gën na maa yéem ci imam.
Modèle de constance la. Modèle de constance la moom imam. Te loolu na lamboo, noonu la lamboo ay jikko yoo xam ne ku jaxasoo moom xam nga ko.
Ndeysaan.
Ci yërmande ja. Ci ñeewante ga. Ci yéene nit ñu rafet ca dal ga. Ca xam-xam bu rafet ba. Kooku lanu ñàkk. Kooku lanu ñàkk. Ku rëy rëy la.
Ndeysaan.
Sénégal ñàkk na ku rëy.
Ndeysaan sëñ Babacar.
Ñun tamit ñàkk nañ ku rëy.
Ndeysaan.
Imaam li ma mën a wax ci moom, maanaam mën nañoo yendu fii ma lay seede ci moom, lu ma ci wax du ma ci dellusiwaat.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, du ma ci dellusiwaat. Waaye ku mel ni moom jafe na. Gis nga daaw jéeg rek. Xam ngeen Sénégal yéen a gën a xam ni mu bindoo, ni mu demee. Ci nit ñi par parloo ak ay gisiin yoo xam ne daanaka da ngay jaaxle sax yow.
Dëgg la.
Imaam ñu waxtaan am yu ñu waxtaane. Ñu ni léegi nañu def tournée, nañu dem ci kilifa diine yi waxtaani ak ñoom. Association islamique yi ci Sénégal yi nga fi xam yépp. Booba imam Alioune Sall mi ngi may dégg. Ànd na ca délégation ba. Moom imam dama ko woo rek ni ko suba daal dafa am yitte ju ñuy war a dox yi, dañuy dem barab sàngam ak barab sàngam. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw. Leeralu ma ko sax lan la ñuy doxi. Waaye délégation la départ Kaolack ànd ak waa Léona ak mbokk kilifa yi nekk foofu. Ñëw ñu dajee Touba dem yendoo ak sëñ Muntaxa, jaar ci sëñ Abdou Samad fa lañ yendu ko jóge fa dem ci sëñ Muntaxa waxtaan ak moom waxtaan woo xam ne waxtaanu njaboot la, biir dafa am lu mu seq.
Ndeysaan.